Baax na. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali. Barke borom Taïf. Sama ata Cheikh Mamor Mbakke, noo ngi lay nuyu Mbakke te di la ziyaar ci turu rabitatu Wasilatu Rubuux, muy mboolem Touba Milano. Di ñaan nuyoo boobu nga àggale ko ci kilifa gu tedd ga nga bàyyi ci moom, muy Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir, ak bokk yu baax yi nga xam ne ñoom nga àndal, ñu sa njabootug bopp di say rakk. Buñ ci tuddee Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Serigne Moussa ak Serigne Maam Cheikh Anta borom alquran ca kanam, Serigne Mourtada Amar xalifa Serigne Mor Farouma, Serigne Aliou Bousso, Serigne Cheikhouna Remini, Serigne Mara Jenn, Serigne Mor Touré ak Serigne Cheikh Lo moom Serigne Bassirou Lo Ale Aram, ñu yóbbaale ñëpp. Di siyaare bu baax Mbàkke kilifa gi nga dendal, muy son excellence le consul général de la République du Sénégal à Milan, monsieur Lamine Mouhamadou Lamine Diouf, te ñu gis taxawaayam ci yow bi nga duggee ci réew mi ba léegi. Xam naa kàddu yi du gudd ndax barab bi dañuy jox kàddu gi Mbàkke Serigne Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne mooy yëkkati ki tuuru mbooloo mi nga xam ne fukki daayira la ak juróom, mu leeral la ko, muy rabitatu Wasilatu Rubuux. Kon nun ñëpp nu teeru ko. Noo ngi lay siyaare itam ci bis bii mu tombee ak màggalu Daaru Salaam, muy bis bi nga xam ne ci la ku tedd kii liggéeyu woon dem moom dong, waaye ba mu ñëwee ñëpp a jariñu. Noo ngi ñaan barke boobu Yàlla ko sunu borom gën di yëpp defal la ko Mbàkke, gudd fan gu ànd ak wér, nga àggal liggéey bépp ci barke Serigne Touba. Kon sëñ Mohamed Ndiaye, bismillah.
Bismillah. Sëñ bi, ñu ngi jéggalu baax Mbàkke. Mbokki taalibe yi, diggéew ñu woon lii de, waxantew ñu woon lii de. Waxoon nañu ni bu sëñ Maamoor ñëwee ñun ñëpp dinañ ñu tekk, waaye lii du jëfu murit, lii moom ëpp naa def. Ñi nekk ci ginnaaw wàññi leen coow li, ndax yéen ñi ko organisé yéen a ko yor, coow li yéen a ko yor. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu déglu ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa, ndax lii ñu am yombut. Sëriñ Fallou Diatara mi ngi nii ma jàkkaarloog moom, mooy jëwriñu Touba Torino, te nii sëñ bi daan ñëwee fii noonu la daan demee Torino. Kon bu sëñ bi ñëwee fii Milan, du caage ne waa Milan dañu dox noo xam ñoom doxewuñu ko, déedéet, waaye da di organisation moo am lu mu laaj. Mbàkke, ñu ngi tuub bu baax a baax tey jéggalu, di sant Serigne Touba bu baax ci tawféex gi nga xam ne am nañ ko, mooy jotaay ak yow. Di ñaan su Yàlla sunu borom, yal na Yàlla guddal sa fan te wéral, yal na Yàlla defal tawféex Serigne Touba ba mbooleem li nga naal ngir liggéeyal ko Serigne bi, li sëñ Mountakha di wax, Yàlla nga ci rajo ak tawféex Serigne bi. Ñu ngi lay nuyu ci turu Rabitatu Wasilatu Rubo, Baye Dame Gaye moo ko jiite. Di nuyu mbooleem sa mbokk yi nga àndal, di nuyu tamit monsieur le consul ki nga xam ni bi mu fi ñëwee yàggut, waaye am nañu jotaay ak moom, jotaay bu am solo. Di santaat Yàlla bu baax ni ma ko waxee ci jotaay bi, ndax mel na ni ñaari at ngi nii lii luñ namoon la jotaay ak yow, ndax xam bu baax di fàttaliku bu baax kàddu yi nga xam ni moom la sëñ Alaaji Baara Mbàkke bi ma doonee sëñ Tuubaa waxoon te Ablaye Mbay Peex doon ko jotal. Ca jotaay ba dafa woo sëñ Alaaji Baara, sëñ Alaaji Baara ni ko sëñ Mamor moomu de man mii la fa nekkal. Kon xam leen ni waxam ak kàddoom ak tànkam lépp mën a loolu nag man moom laa jàpp ni moom moo am ba tey rek. Kon sa teewaay fii mooy teewaay jëmm sëñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Mbooloo mi nag ñoo ma yabal wax ni naa yëkkati ay kàddu, xamal ne la kàddu yi ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi nga xam ni moom ngay def, dafa mel ne ci biir programme ba dañ cee bind 19 juin Touba Milano, waaye bi ñuy mujj jotaay ak yow dañ la waxoon ab mbébét, mooy fukki daayira ak juróom yoo xam ni fukki at ak benn.
Ñu ngi ànd mboolem xew-xewu Sëñ Tuubaa yi, mboolem màggal yi. La jiitu lool nag, Touba Milano da daan beru, Lekko di beru, yeneen daayira yi di beru. Sëriñ Abdou Lahad Souran ñëw fi daal ni lii ëpp naa def, ndax ay murit ngeen, war ngeen war a mën a bokk jëmmal lépp muy benn. Biñ jógee ci loolu, àllu murit dugguñu, ñu ni bu ñu xoolee li nga xam ne moom la ñuy dépensé par at ci wàllu louer salle dina toll ci 20 000 euros. Ñu ni 20 000 euros foo ko dugal at mu ne war ngaa war a mën a am bërëb boo xam ni bërëb bu ñu mën a liggéey Sëriñ Tuubaa la. Aal gi dugguñu, ñu daal di ni kon dañuy wut li ñu tuddee dëkkub Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu waxit la woon, dëkkub Sëriñ Tuubaa li ci jàppoon rek mooy bërëb boo xam ne lépp Sëriñ Tuubaa dafay ne. Loolu moo doon yéene ba. Waaye mu mel na jëwriñ yi biñ la ko leeralee nga xamal leen ni leen dégg nga ko, waaye di nga leen woowaat. Bi nga leen woowaaye tamit nga xamal leen ni leen nañu daje ci kër Sëñ Tuubaa gi. Noonu lañu ko sëñ Ibrahima Ndiaye leerale woon ak sëriñ Moussa, wax ne sëñ bi nee na ngeen daje ci kër Sëñ Tuubaa gi, ngeen jàng xasida googu tudd Wasilatu Rubu, ngeen jàng ci lim boo leen bëgg te ngeen fas ci seen soxla, te xam ne sëñ bi joxe na tur tudd leen Rabitatu Wasilatu Rubu. Kon ñu ngi yëkkati kàddu gi ci turu Rabitatu Wasilatu Rubu nga xam ne Baye Dame Gueye moo ko jiite, Baye Sayer Ndiaye moo ci topp. Rabitatu Wasilatu Rubu fukki daayira ak juróom nekk ci gox boo xam ne ñu ngi ko tuddee Pedemontana. Su ma ko doon tënk ci yaatuwaayu Italie, dama naan mi ngi mel ne nga jógee Touba dem ba Njaareem. Loolu mooy dimension bi nga xam ne moom la rabitatu bi am. Su borom nag tawfeex gi mu ñu defal mooy bi ñu ndigalee loolu, bii mooy jotaay bi ñu njëkk jotaay ak yow ginnaaw bi nga bind nga loolu amee. Kon ñu lay xamal ne la ñoo nga ca loolu, ñoo nga ca loolu nga ñu digaloon, di ci nab nabi te di ci jéem, te xam ni yéen rek lañu am, waaye yaakaaruñu kenn ku dul Sëñ Tuubaa, te ñaan gi ak ndimbal gi ak lépp rek ci yow la mën a jóge. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha xam nañu bu wér ni liggéey bii nekk ci àll, lii nekk ci bitim réew, yow yaa ko yor, yaa koy doxal. Kon boo fi ñëwee, sunu yitte ak sunu bëgg-bëgg lépp dañuy jël teg ko sa loxo. Xamal na la li benn yitte rek lañ bëgg, mooy murit yëpp doon benn. Benn yitte rek lañ bëgg, mooy noppal la, noppal sëriñ bi. Xaw ma kan moo tëral programme bi, waaye man lu ma ànd laa, ndax masuma nangu sëriñ bi di jógee Milan dem Trieste, dem Firenze, dem Bergamo, dem Treviso. Dox boobu, dox bu juyoo boobu, ñun ñii ku ko defoon tey boo demee sa kër boo tëddee doo jóg. Kon dafa am loo xam ne xel moo ko nanguwut. Xam nañ bu baax yi tamit ni ma ko waxee léegi, ñàkk a dem ci sëñ Fallou Diatara du càgg ne sëñ Fallou Diatara daayiram daa doxut, déedéet. Ñàkk a dem ci yeneen daayira yi du càgg ne ñooñu dañoo doxul, déedéet. Ñëw Milan yi tamit du càgg ne waa Milan dañoo am lu kenn amul, déedéet. Dadi rek ñun ñëpp war nañ xam ni jëfu sëriñ bi lii ab joxoñ la, mooy ñu ànd doon benn, te xam ni wax dëgg Yàlla man sama xalaat lii mooy li koy noppal. Bi ma séenee sëñ Fallou jot, dama xam ni lii tey su fekkoon ni Torino lañ ko def, mbooleem waa Rabita da war nañoo fabu dem fekki waa Torino, ndax nii ñu ko defee noonu, noonu la ko waa Touba Trieste defee, noonu la ko waa Touba Novara defee, noonu la ko waa Sondrio defee. Te loolu lépp ay gox la yoo xam ne boo ci doon xool tey romb na 300 kilomètres. Kon Mbàkke, wax ji li muy bare lépp lépp, lenn rek lañ ci jublu woon, mooy sant la ci yoon wii nga ñu joxoñ, mooy yoonu Rabitatu Wasilatu Rubu. Bañ ko déggee ba léegi ci loolu la ñuy dox. Amul kenn koo xam ne amate nga sañ-sañ wax Touba Milano wala nga ne Touba, wala nga ne Touba du safar. Te sax yemuñu fa ci foofu, dafa mel na am na leneen lu ci dugg, mooy confédération des daayira Serigne Touba Lombardia Nord-Ouest. Loolu it ña ngi coy dox te di ci te bañ ko tàmbalee ba léegi it, wax dëgg Yàlla tawfeex gu rëy lañ ci am, ndax masuma fekke benn jotaay boo xam ni am na wuute xalaat wala ñiiroo wala xuloo, te du da cee ñàkk am ndax da cee ñàkk am ndax war ma, déedéet. Lañ cay doxal lépp moo tegu ci yoon, moo tax amul luñ foo indi loo xam ne rek da ngay xam ni lii mbirum diw la, lii mbirum diw la. Dañ jël jëmmal Sëñ Tuubaa tegal ko fa, fexe ba li ñuy def lépp mu doon mbirum Sëñ Tuubaa. Kon Mbàkke, loolu dama jàpp ni ci sama xalaat, astaghfirullah, ci xalaatu Baye Dame Gueye mi jiitee Rabita Wasilatu, lépp dafa dugg ci barke bi nga ñaanal. Ñu ngi ñaan nag Sëriñ Tuubaa guddal sa fan. Ñu ngi ñaan mboolem projet yi nga am, ndax Du ñuy gone, suñuy bët kenn moomu ko. Ñu ngi jàkkaarloo bu baax li nga xam ne yaa ngi koy réaliser. Te lu mu gàtt gàtt, ku mel ne consul wala ku mel ne man nga xëy ni dañoo jaar ci nasaraan di jàng, xam nañu lan moo nekk ci taxawal université, xam nañu lan moo nekk ci taxawal ay jàngu. Dafa am loo xam ne lu dul état mënu ko. Kon bu ko jëmm defee, am na lu ko sunu borom defal. Loolu nag lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a téye la. Maa ngi fàttaliku ànd nañu ak sëñ Abdoulaye Souran, am benn ngan ngoo xam ni dañu bëggoon nga gisante ak Formigoni. Formigoni moo doon gouverneur région Lombardia. Biñ ko waxee dafa gàntal dimanche ci waxtu wi, astaghfirullah, samedi ci dimanche ci waxtu wi. Bi ñu siyaare ba noppi ci guddi ga, mu yónnee waat daal ni wax leen sëñ Abdoulaye Souran ni ko mën naa gisante ak sëñ Mamor. Bañ fa demee dafa ni man maa gàntu woon ndax dama waroon gisante ak Berlusconi, waaye biñ ma waxee ki ma war a gisante dama dem gëstu ko. Ba ma ko gëstoo dama gis ni ay jëfam ëpp nay atam. Mu ni moo tax ma ni kon faaw ma jotaayoo kii ngir xam li muy liggéey, fan la ko jëlee ak nan la ko xame ak nan la ko nase. Ginnaaw loolu nag moo leer ci nopp tubaab boo xam ni gëmul Yàlla, gëmul yoon, xamul Sëñ Tuubaa, asamaan ñun ñi nga xam ne suñu borom dimbali ñu ñu judd ci yoonu murit. Kon nag Mbàkke, jëf jooju Yàlla na yegg ci daraja Sëñ Tuubaa. Ni nga ko bëggee Yàlla nga ko defe ni. Université yii ngay defar, Sëriñ Muntaxa lee mu yëkkate 37 milliards, nit doo tëb tëb dal ca, faaw nga am fooy jaar. Te yooyu mooy école yii ngay defar, yooyu mooy école institut Al Azhar yi fi sëriñ bi defar. Loolu boo fa jàngee ba génn fa, am na ci yooyu yoo xam ne moo lay yóbbu ci université mag ba, waaye am na foo xam ne faaw nga jaar ci université yi nga xam ne moom la sëriñ Maam moo taxaw. Kon Mbàkke, ñun waa Rabita Wasilatu sunu yitte mooy ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa nga gudd fan, ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa lépp loo tàmbalee Yàlla nga ko yeggale ci jàmm, lépp loo yéene yi tamit Yàlla nga ko matal, te lépp tamit Yàlla nga ko ànd ak murid yëpp, ndax xam nañu yéene jooju. Ñu ngi tub bu baax tey jégalu. Wax ji nag sëñ bi lu ci dëng xamal ne ci man la, waaye li ma bàyyi daam waxoon wax dëgg Yàlla lu tënku la. Xëy na murid nag day jël kàddu di wax ba ci biir am lu ko dugg, waaye liñ ma wax loolu lu tënku woon la te weesuwul. Sant nañ la, gërëm nañ la, di ñaan nga yàgg fay ñëw, yàgg ñu fay fekk, te saa yoo fi ñëw rek lépp loo fa yëkkati rek am ci ndamu Sëñ Tuubaa. Maa ngi tuub baax Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Ahmed. Jërëjëf sëriñ Ahmed Ndiaye, kàddu yi rafet na. Noo ngi ziyaare baax sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdoulahi, ñëpp xam ko ak waa Touba Milano.